Bisimilah, barki borom Tuubaa. Kon ñu fas yéene leeral tamit Bahru Basit, leeraloon nañ ko, waaye comme sëñ Massamba ni ma leen ko waxee, géej la moom. Boo indi woon 1000, am na boo indi woon ci 1000, maanaam jàppoon ne benn rek nga indi, des na yu bëree bëri yoo indiwut. Kenn du ko peeg, dañ ci indi rek kem sunu kem kàttan. Li ci des jànk di mag yi danañ ko jooyante. Moom tamit 1978 la bi nga xam ne jàngoon nañ ko wajotoo jeesa bisimilah li si quran xan nasala yaa mukkiroon ak busra yeeg, mooy sélection basit boobu rek. Léegi man na maa ngi koy fas yéene leeral ci xasida ak miim ya alxalb min xam ne tolluwaay yi lañ ci ko ci indiwaale. Daaj bi nii la.
Alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli rayb.
Foofu.
Min kulli rayb din wa bir rahmani qad halima.
Loolu bu ñu doog a daaj ñëw.
Min kulli rayb, min kulli rayb nin wa bir rahmani qad halima.
Mu ñëwaat ci.
Alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa bir rahmani qad halima.
Loolu nag bu ñu doog a daaj wala ñu yeesal ci biir lay ñëw. Mu ñëwaat ci ñetteel.
Alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raynin wa bir rahmani qad halima.
Bu ñu ñëwaat.
Alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raynin wa bir rahmani qad halima.
Riim dañ koy tonni.
Alqalbu minni fi zal yawmi qad.
Foofu dafa am ñett ba sax ñeent mbaa mu ëpp ko, ndax mën nga
zal yawmi qad ak zal yawmi qad ak zal yawmi qad.
Nga xam ne façon rime yooyu yëpp boo ci indi rek baax na, boo ci jàpp baax na.
Zal yawmi qad salima min kulli raynin wa bir rahmani qad halima. Ma ziltu abxi rida man xaadama alfudala minhu alfadaila wa taqdima walkarama. Qad zaala rayb.
Foofu tonni boobu daa war a ñëw.
Qad zaala rayna fuadi wa ma darani kabairi qad maha.
Gis nga foofu.
Kabairi qad maha haman ma lamama.
Kon riim bi dafa war a dal te basit la bàyyi su waxoon rek, basit moom njàng basit dafa war a joow, basit bu joowara day neex. Kon ñu ñëw ci buru bi, comme masalan buñ ne
aslamtu kulli li rabb bila sari bila sari.
ak Ñaar yooyu yëpp mën naa ñëw, waaye taala bi boo xoolee mooy gën a maase ci nga xam ne seen baat jàppadiwut ci ondulation bi.
Aslamtu kulli li rabb bila sharika lahu
fi mulkihi wa kafa nil faqra wa shaqama. Gis nga.
Aslamtu kulli li rabb bila safi lahu
mahalasi fi fuadi hubbun katama. Aslamtu yi nag dañoo bëri, nga xam ne xët bi daanaka lépp aslamtu la.
Après naa leeral lan moo tax ma ñëw leeralee ko ci aslamtu yi, ndax ay xissa yu am solo moo ci wàcc. Ñu ñëwaat.
Aslamtu kulli li rabbin la nasira lahu maha lazi nahjuhu min afatin salima.
Gis nga diggante bor bi wàcc bi nag foofu day dal, duñ ko gaawal daal comme
aslamtu kulli li rabb.
Foofu day jot.
Bila muhina lahu ma lazi Ma lazi diinuhu islaami mun susama.
foofu. Kon njàng moom dafa war a mage daal ak beneen tolluwaay bi.
Aslamtu kulli li rabbin lam tidaa lahu ma lazi sara li man jan wa muxtasama.
Lu mu gën a dal gën a am solo, ndax jàng yëpp sax daal nañ ci soxla muy xaw a gaaw ak dugg na fii, waaye bii moom lu mu gën a dal ba njàng mi jeex mu gën a am solo.
Aslamtu kulli li rabbin jalla an waladin ak bin jalla an waladin ak bin jalla an waladin ma lazi madhuhu yulini al hisaama.
Kon gis nga loolu ni mu amee solo.
Aslamtu kulli li rabbin jalla an xaradin ma lazi kawnuhu li xaadali nihaama.
Foofu tamit da ngay dégg sëñ Mayib ci bu dee ci wajju doje saab yooyu ni muy def mooy dem
ma lazi kawnuhu li xaadali nihaam li xaadali nihaama.
Loolu tamit ay benn benn mën nañ di ko def.
Aslam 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 aslamtu kul.
Gis nga foofu ni mu war a mel.
Aslamtu kul aslamtu kulli li rabbin jalla an mashalin ma lasi min jami il xaybi xat xusima.
Kon loolu lu mot a bàyyi xel la, nga xam ne maanaam xeetu njàngin moom buñ ko fonkee di ko bëri li ñu koy jàng, dañ dem ba suñuy am njàng day màgge te suñu baat day toog, ndax jàng yi day toogloo baat, day tax nga am baat bu mën a riim. Riim yi tamit luñ ci gën a bàyyi xel rek di tudd araf yi ak njàng mi daal, ñu bañ di ko yàqamti.
Aslamtu kulli li rabbil alamin biman baabi xidmati al atbaa wal husaama. Aslamtu kulli lil baaxi bi ahmadina nuur allazi ana aw yaatiika man xaduma.
Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Bu dee ci sam bi comme muñ ne
nuurun lazi ana aw yaatiika man xaduma. Aslamtu kulli li baaqi li yaqadumuna ma lazi qad ma adri wa qasarima. Aslamtu kull
Boo boroom boo sampee bay wàcc noonu ngay boroom.
Aslamtu kulli li din jaadali biudan ma lazi xadali albana wallahama.
Kon Aslamtu yi moom foofu la yem, nga xam ne des na ci bi yi ci des nag moom ay yeneen i bayit yu am solo, waaye aslamtu yi dafa am solo ndax dafa am xissa bu ci sëñ Moussa Sarr yu nettali. Dane ca Tindoor yi dañ doon def benn gàmm, mag ñi di jàng, am benn naar bu fa romb. Naar bi ba mu rombee, mag ñi ne ko na dugg ci njàng mi. Naar bi ne man de sama xol dafa woyof ndax xasida sëñ Bamba yi attanu ma ko. Ñu fexe rek ne ko da nga jàng. Te lu jiitu woon loolu am na benn ku ko njëkkoon def, dégg rek yu mel nii rek daal di daanu. Léegi naar bi nag dégg xasida yi, ñu fexe ba ne ko na dugg. Ba mu duggee ñu jàng mimee di jàng ba àgg ci aslamtu yi. Bañ àggee ci aslamtu dafa jékki-jékki daan haa daal di faatu ci biir kuréel yi. Xam ne loolu sëñ bi leeral na ci. Kon day mel ne xasida yi ñun lañ ko jàngul, ñun ñoo ko attan. Kon loolu ab soññe la, ñuy gën a fonk xaside ak jàpp ko di ko sell, surtout xaside yi guddi di ko jàng bësit day tax nga am endurance. Mimiya bi di ko jàng maanaam day tax nga am endurance su njàng, te dafa am solo loolu, da lay dimbali sa baat, bu ko defee day toqi, da lay dimbali tamit sa fer ji gën a dëgër. Kon bësit bi lii rek lañ ci indi woon ci ay tolluwaay. Xam naa ne li ci des yëpp moom jànkat yi mag yi bu ñu ko seetee rek danañ ñu ci dolliwaat ay tolluwaay. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, barke Borom Tuubaa.